Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire, like vidéo yi. Loolu ne sam solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ñu bari ci si mën a jot. Ñëw si révélation yu ama am solo. Rupture bi nga xam ne ñu ngi koy woote, dafa mel ni nag Sénégal mu ngi si tànk yi, mu ngi si yoon yi. Mu nekk nag lu ama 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 am solo loo xam ne mën nañ ne bu fekkoon jamonoy ancien régime bi fi nekkoon, jamonoy président Macky Sall, lii am nii mën naa bañ a am. Mu nekk nag loo xam ne am na solo lool, ndax dañu gis bu njëkk président Macky Sall dafay wax ay militant am di ko tagg ak a sargal, lu mu wax rek gongo. Mu am différence lool ak njiit bi nga xam ne nag nekk na fi ak premier ministre am Ousmane Sonko. Mu nekk lu am am solo lool nag. Tey si la ñu ñëw ay jàngat yu pertinent yoo xam ne dinañ ko des na ko amal si vidéo bi, ànd si ak patriote. Di leen jaajëf bu baax a baax, ñu teelu vidéo bi.
Waaw, parce que boo xoolee gis nga opposition bi, ñoom seen victoire numéro un mooy victoire bi nga xam ne moom la ñu gën a soxla tey. Benn victoire lañ soxla. Victoire bi mooy lan? Mooy na diggante Diomaye ak Sonko am problème. Ñoom victoire boobu la ñuy wër déjà. Buñ ko amee ba pare nag doog a jàll ci yeneen. Ñoom fi léegi Sonko ak Diomaye ñi ngi ànd rek, mënaguñoo am ndam quoi. Ñoom xam nañ ko sax. Moo tax Sonko démb bi mu génnee ah leeralaat digganteem ak Diomaye, jëm leer indi ci ay kii yu leer. Moo tax seen xol yi neexul démb ba léegi, seen xol yi neexul quoi, ndax li ci Sonko wax. Ndax bu doon seen sago, ñoom Sonko ak Diomaye moom dañuy am problème. Ba ci waa Pastef yi, gis naa ci ñoo xam ne dañuy woote woon naan ay waa Pastef lañu. Waaw, gis naa leen ñuy wax ay kàddu yoo xam ne ay di jéem a mel na kuy jéem a tàqale diggante Sonko ak Diomaye, kenn xamul. Am na yoo xam ne da ngeen Sénégalais dañu bari wax quoi, Yàlla xam nag dañu bari wax te duñu wax lu seen yoon nekk, dañuy wax rek. Waaw, dañuy wax rek, dañu moytu wax ji. Waaw, am na ñoo xam ne lu seen yoon nekk ñu wax, lu seen yoon nekkul ñu wax, di jaxase, di wax yoo xam ne kenn waxloowu leen ko. C'est ça, il faut ngeen def très attention. Sénégal réewu wax la, wax rek lañ xam, wax. Waaw, ñoom foog nañu réew mi wax li waa ji naan dañuy teg cin def ci ndox di wax ba cin li saf yàpp. Ñoom pour ñoom loolu la mooy réew quoi. Ñoom pour ñoom mën nañu wax a wax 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 ba Sénégal développé ci ay wax. Loolu mënut a nekk. Nañu noppi tuuti, bàyyi leen ñoom ñu liggéey. Suñu demee ba 2028, bu dee ñoom defuñu résultat, 2029 su ñëwee, Sénégalais dañuy def, dañuy changer, dañuy ñeneen la ñuy indi. Sénégalais ñu am fulla lañu. Ñu am fulla mooy Sénégalais yi. Waaw, ñi gën a am fulla nag ci Sénégal mooy ñi am dañuy liggéey te duñu wax wax ju bëri. Ñooñu dañuy liggéey ànd ak noppi, mais ñi am ñoom yàkkamti nañ coow jóg ba ñu raaxuwaale ci wax rek.
Démb bi président Sonko waxee ba pare, man damaa xalaat ni képp ko mën a tollale Macky Sall ba al ko avion Sénégal ni ko demal sa yoon, yaakaar naa keneen ku du keneen ku jug di wax lu ñaaw war nga koo mën a toll rek quoi. Baara Ndiaye mi Pastef def député, Baara Ndiaye bi coow li door a jug, li mu wax Sonko kenn waxu ko ko. Baara Ndiaye mii député la te li mu wax Sonko kenn wax ko ko, te gars yi wanaasu nañ ko ànd ak moom di dem ci meeting ba mu xamee ni maanaam coow li moom bi muy door a jóg, am na ñoo xam dañoo jëloon position ni dëgg la, am na ñoo xam dañoo jëloon position ni lu dëgg. Sama saar gii man ca loolu laa neen ma ni lii ay tuuma la, dañ koo yokk manipuler ko ba mu yegg fu mu wërta yegg. Am na ñoo xam ne dañ doon wax naan du ma ni dëgg la, du ma ni du dëgg. Am na ñoo xam ne dañ doon wax naan dëgg la, loolu mooy dëgg. Mais boo toppan kenn ko ne la mu waxan nga bëgg koo Siise ca loola, problème day am. Waaw, loolu mooy dëgg. Balaa su Birame Touré gi moom Sonko tontuwaale na leen démb. Ñoom ay nit lañ yoo xam ne ñoom xam ne ni minorité lañ ci réew mi, nan profité jaxase ruux fee ruux fee ñëw fee naan gars yi yéene na ci dëgg, dem di génne yeneen nomination. Lu day ni Sénégal Pastef donc daa mën a occuper poste yëpp, loolu mënta ne.
Waaw, xam nga li Sonko def démb baax na, am na solo trop, waaye tamit li militant Pastef yi def muy critique yeeg yooyu am na solo, baax na, parce que Sonko moo ne woon suñ bëggee ñu yàgg fi na Pastef nekk opposition Pastef. Voilà, donc waa Pastef patriote yi li ñu def, gis lu ñu xamul, génn dénoncer ko en masse, loolu lu ama am solo la, parce que bu doon opposition bi militant APR yi rek ñooy wax, Sonko lu mës a génn. Waaye tamit Sonko li mu génn leeral wax ak ñoom musu fee am. Voilà, musu fee am. Militant APR yeeg yeneen militant opposition bi musu seeni njiit musu ñoo génn Macky Sall musta def génn di wax ak ay militants am comme ni ko Sonko defee démb, musta am. Voilà, donc moo lay wan ne la rek patriotes yi ñu ngi surveiller, ñu ngi xool, donte détail la dinañ ko wax, dénoncer, teg leen pression. Loolu dafa baax ci réew, dafa baax ci démocratie. Loolu dalay li muy wund rek mooy les patriotes yi ñoom réew mi rek leen ñor. Waaw, réew mi leen ñor. Waaw, te loolu dafa baax, dafa baax. Waaw, waaye nguur yi fi nekkoon, surtout Macky Sall, guuxi lex xam nga ak ñàngal ak màttoog rek la fi nekk woon, mu faalewul woon waa kii bëy yi muy waa militant APR yi, musu leen faale, musu leen a wekk. Waaw, musu leen a wekk. Bi muy dem tàgguwu leen, day def ay defam, yoonam newu ci. Waaye dafa am solo, lii moo lay won ne la rupture am na, parce que boo xoolee militant APR yi ñoom tagg Macky Sall rek lañ fi nekke woon, tagg ko rek, Macky Sall yi yaa baax, Macky Sall def na fi lii, di ko tagg, di ko tagg. Mais xoolal changement bi am, patriote yi ñoom nekkuñu fi di taggaate de, lu dul yoon dañ koy dénoncer, te loolu dafa am solo en fait. Voilà, parce que politique bu njëkk ba loolu la, seen militants yi dañ leen di jay, di leen yaa fi baax, Macky Sall def lii, moo ñu may lii, di tagg, di jay, di tagg, di jayaate, di tagg, ba président bi fàttelu ko, fàttali li ko fal. Xam nga ci yooyu lañ doon dox. Mais léegi patriotes yi dama gis li ñuy def dafa am solo, critique yaa leen fal waaye doo leen bàyyi ñuy def lu leen neex, dafa am solo wallahi azim.
Dëgg la, xam nga Ousmane Sonko li mu wax lu am solo la. Su fekkee dafa wax ne Pastef pour mu yàgg fi il faut que maanaam Pastef ci boppam ñoom ñooy doon opposants yi, ñoom ci seen bopp bu ñu gisee lu jaaro yoon ñu génn wax, loolu moom lu am solo la, d'accord. Mais man li ma gis mooy Pastef pour mu yàgg fi lenn rek lu mën a def pour yàgg fi mooy il faut que mu la mu diggee woon mu def ko Sénégalais yi, mu def ko, maanaam bilan. Pastef bilan mooy tax mu yàgg fi, bilan foog mu liggéey bilan. Sénégalais yi du ay wax lan leen di naxee de, non pas ay wax, pas ay non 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 non. Wax moom jeex na, wax moom jeex na, wax dëgg Yàlla wax moom jeex na tàkk, la ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Waaw, soo gisee sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum daan wax ne man dootuma génn ci gàmm yi di wax ndax la ma waroon wax yëpp wax naa ko. Ku bëgg ma wax demal nga jëli la ma waxoon nga déglu ko. Waaye mooy li comme li Sonko def, Sonko li mu war a wax yëpp wax na ko, bilan rek moo ci des. Léegi nag ñoom pour ñu yàgg fi foog ñu wane bilan. Gis nga Jimbo, dama lay wax benn affaire, 2029 pour ngeen mën a amaat 50% ci élection yi, 50% rek, waxuma sax 54, il faut ngeen def bilan seen premier mandat. Waaw, bilan nag moom même boo defee sax quart ba baax na, maanaam ci li nga diggee woon defal quart bi sax baax na.
Waaw, sëñ Galaye, mais xam nga bilan liggéey maanaam accompagnement la laaj. Bilan soo déggee bilan mooy fal nañ la ci nangami at, lii nga wax, lii nga waxoon. Nit tamit waruñu laa fal rek bàyyi la croiser seen bras. Ab réew ñëpp ciy dugal seen loxo, critique yi dugal sa loxo ci réew mi la, maanaam yaa ngi surveiller, xool li ñuy def. Soo gisee ne mu ngi dëng, mu ngi dëng nga wax ko. Noonu la ñuy accompagner, c'est voilà, noonu la ñuy accompagner, maanaam liggéey bi ñun ñëpp ku ci nekk da ngay dugal sa loxo ci réew. Ñii ñoom rek mënuñu ko defar, voilà, ñoom rek mënuñu ko defar, mais ñun ñi nga xam ne ñooy xool di gis lu nar a jàdd wala lu dul yoon ñu wax leen ko. Yaa ngi dégg, voilà. Donc travail d'équipe la laaj, travail maanaam askan wi yëpp ñoo ci mën a dugal seen loxo, réew mi jag. Waaw, bilan après la, parce que loo gis étape par étape la. Voilà, fi mu toll nii dañoo nekk ci dañuy togg. Sonko wax na ko démb, réew mi dafa am nuñ ko fekkee, faut ñu stabiliser, xam nga dafa am ay étape. Voilà, mais étape bu ci nekk rek militants yi dañuy accompagner, voilà, dañuy accompagner, voilà, ba ñu dem ba atteindre suñu objectif. Waaw, loolu la daal.